أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mooy noonu, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy Jib Bamba borom Touba Taïf Karo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal moom tamit. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Malika Montagne, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne miin na site bi muy Kara Dollé. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñuy woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay ziar.
Yee xale na, ñu ngi lay fay ginnaaw baat a onze billah bismillah ni wala Yàlla di wax jërëjëfe Yàlla sunu borom. Ñu ngi sant Yàlla ak yeneen bi, di gërëm sunuy ñaari waajur, di la nuyu, di la siyaar, di la tatagal, di la wax ne la sa liggéey rafet na, ku baax nga, xale bu loxoom set nga, ku tey nga, ku xam ne koo xam ne yow ba nga ñëwee dañoo ne mbir boo ci duggee soo yokkul rek Yàlla def na yaa wàññi, te ba nga ñëwee ba léegi yow gis nga avancement. Yaakaar naa ne marqué nga sa empreinte ba ñi la xam si laa mu bëri daal. Kon ñoom ñu ngi lay nuyu di la fay, di ñaan Sénégal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Yee.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo Kara. Kara, fan yi ci lan nga nekk? Temps yi dafa mel ne làmb moom waxatoo si dara.
Ah mais fan yi xam nga boo nekkee transporteur di yor ay tata yi daw. Fan yi Yàlla damaa dimbale, damaa yor ay tata yi daw.
Léegi transporteur.
Waaw, maa ngi ay tata yi daw, yor ay cek-cek. Tant que dëkk bi ay fena fi xew ak i nappante, ñu bokk si nappante gi rek. Xam nga pono yi nekk fii, magasin bi sama magasin la. Yàlla def na 4x4 yi taxaw fii nii, mooy bi taxaw fii bu weex bi. Maa ko moom. Comprendre nga? Balaa émission bay jeex dinaa la may xar. Tant que léegi Sénégal ay nappante fi xew, ay fen. Ñu fenalante rek. Looloo tax bëreetuma fan yi, maanaam munoo am ay alal ba pare, war kaa xool ba pare di topp leneen. Tant que léegi nag gars yi dañoo fene fene fen ba xamuñu lu ñuy fen. Ku nekk di duulalante. Naan maa am tawuma. Fii maa ko moom. 4x4 bii maa ko moom. Yaa ngi déglu? Te buñ paree dinaa la may neuf xar.
Mais est-ce que loolu dina jëmale réew kanam?
Ah ku nekk naxal sa bopp rek. Man de fenal laa sam bopp ba toog. Li tax bëriwu ma daal, transporteur laa, wax naa li may wax. Waaw, ñu tant que naxante gi la xeeñ. Ñu naxante booy bee toog, Youssou la tudd, sama employé la, maa koy fay. Mu ngi nii toog. Su ma dee génne moo may sécurité. Xale bu ndaw la.
Léegi am sécurité.
Ma lan? Nappante gi kay ñu doy. Bu fekkee dañuy nappante rek.
Am na solo nuyoo bi. Waaye fan yi Kara, nan nga gisee li nga xamante ne mooy coowal làmb? Gis nañ fi coowal ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Franc. En tant que mbër, en tant que porteur de voix, nan nga gisee li nga xamante ne mooy mbir mi?
Yee, Eumeu Sène champion la, marqué na empreinte am Sénégal ba ñëpp xam ko. Mu nekk mbër moo xam ne bu fekkoon dañoo ne lambu kaamil lañ koy wàcce, moom wàcce na 39 kaamil. Bu fekkoon lambu kaamil la, wàcce na 39 kaamil. Waaye dama lay xamal ne Franc li mu def, c'est la première raison ni ñu koy waxee.
Il a parfaitement.
Il a parfaitement raison. Isaan déglu nee ma ndax lan? Franc du xalamal Eumeu Sène.
Ok.
Loolu mu ko wax sax daa tuuti.
Franc lu mu wax Eumeu Sène
Li barki Serigne Touba Mbacke da kaa war a ba nga demee dañ laa daan ngay jooy ba ngay ñëw da ngaa dañ laa dàq ji nga daw. Mais Eumeu Sène champion la. Franc mën tax ba suul Eumeu Sène waaye du ko xalamal.
Mais gars yi nee nañ communication
Communication bi day tax ñu gën leen a fay xaalis rek. Franc ku ko jëlul gis nga wax ji lépp lépp laa lay waxal nii maanaam.
Ok.
Tëgg boo gis daaneel xoola ràcca gi boo gis taas mbaa tasas mba tëj naa lay mujjee dañ kaa ragal.
Ok.
Point.
Eumeu Sène daa ragal Franc.
Waaye waxuma la Eumeu Sène de.
Waaw.
Eumeu Sène oo Sa Thiès oo képp koo xam ne da ngaa tolloog Franc wala bëreeg surtout ma Sa Thiès suma xarit la.
Waaw.
Waaye Sa Thiès li muy def tegu ko fenn. Sa Thiès Franc mënta daan Bombardier. Franc mënta daan Bombardier.
Ok.
Moom mu ne bëriwut ak Franc ba pare ne Bombardier la soxla. Loolu mooy lan?
Mais est-ce que amul droit def choix?
Waaye soit yi lan? Soit bu bon boobu. Loolu la ndoy laxas defoon ba ñuy signé.
Waaw.
Mu bàyyi fi ay laxas bàyyi fi ay code lépp di tudd laxas. Ma ne ko lu tax jëloo pooj yi? Loolu la Franc nar a def nii loolu la Sa Thiès nar a def. Sa Thiès yow nañ leen lay jëndalee kër? Dafa la salle de bain dafa la clim. Jël benn néeg teg ci ay matelas bu am ay matt nga ne ci ngay fanaan.
Ok.
Yow mu yow ki daan ne la maa ngi nii nekk sa morom nga ne damay dem si koo xam ne les charges la jamono ji.
Ok.
Franc gars yi dañ kaa ragal.
Mais Franc yegg na.
Ah?
Yegg na.
Waaye Franc yeggul daa sës. Lan mooy yegg?
Comme dégg nañu sunu Sunu papa Père Bécaye nee na Franc des na war na mën a bëre ay moromam.
Franc ñi mu daan ñëpp. Sa Thiès du moromam.
Sa Thiès dugg na si VIP yi.
Sa Thiès du moromam.
Waaw, Sa Thiès dugg na si VIP.
Waaye léegi Bombardier du vrai VIP, Bombardier xanaa VAO la.
Mais Bombardier bu ko Franc di daan gars yi nee nañ.
Bombardier kañ la daan Balla Gaye? Même pas 2 ans.
Waaw.
Kañ la ko Reug Reug daan? Ba ko Reug Reug daanee du dañ ko kaa nangul. Moom nañ ko nangul Franc, nañ ko nangul Franc. Sëñ bi Franc dëkkuñu xaw ma ko. Waaye na ko gars yi nangul lim doon champion la. Dafa egsi nañ ko gars yi jël.
Ok.
Ma wax la leen benn exclusif. Franc ba Eumeu Sène daanee li ma lay wax nii dama siy teg baaraam. Ba Eumeu Sène daanee kii nu mu tuddati Sa Thiès. Eumeu Sène avant muy génn stade.
Waaw.
Mansour Ba.
Waaw.
Ak kii nu mu tuddati ak Papa Sow. Man lañ woo téléphone. Man maa leen jox numéro Lat Ñang ñu woo Lat Ñang pour taxawal combat li ma lay wax nii boobu. Eumeu Sène génnagul stade.
Ok.
Xoola victoire bi daa am rek moom mu woo ma.
Ok.
Ne ma Kara numéro xam nga boo xoolee Mansour Ba ak am Papa Sow ñu bëri buñ soxlaa numéro man la ñuy woo.
Ok.
Man lañ woo.
Waaw.
Man maa woo Alaaji Mbay. Alaaji Mbay moo ma jox numéro Lat Ñang ma jël numéro Lat Ñang jox ko Papa Sow pour ñu wax ci combat bi boobu Eumeu Sène tekkeegul ngeen moom génnagul sax stade bi.
Ok.
Yaa may déglu.
Ok.
Mais nag Franc du bëreek Bombardier du bëgg a bëreek Eumeu Sène. Nan ko ay di ko xalamal ay Samba yaane ngaan ak ay yaa fi mën danaan ko lii sax mooy tax lamb ji am xaalis. Lamb ji ku ci waroon fay 10 millions instant di nga ci fay lamb ji egg na ay 50 millions jamono.
Mais lu toll lu mel ni champion d'Afrique nga dem teewal sa réew.
Waaw.
Nga jël ko. Nga ñëw ñu ne la doo champion d'Afrique.
Chaque jour nga dégg nit na fi nit du dara. Eumeu Sène ñu wax champion la ñu bañ a wax champion la. Lamb ji lekk rek la fi deful nit.
Ok.
Ak mbaxalu Saalum. Chauffeur bu bëgg may gaa ngi nii. Chauffeur bu bëgg may gaa ngi nii. Ak bëgg may ga. Barki Serigne Touba Mbacke nga booy bi. Bàyyi lekk may ga. Eumeu Sène gaa yi dañ kaa ragal. Ak dëgg Franc gaa yi dañ kaa ragal.
Ok.
Ragal bi mënta weesu.
Waaw.
Ki gaa yi daan mu daan ko.
Ok.
Daanoogul. Daan ñu fi të. Xam nga bëgguma fee nekk sax di waxal Franc mu mel ne man dama koy xalamal.
Mais Kara gis nañ ki nga xamante ni mooy Franc.
Ma jox la exemple.
Waaw.
Bomba Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène lenn rek la fa daaneewul nit. Fay sa téléphone bi.
Ok.
Lenn rek la fi daaneewul mbër.
Waaw.
Mooy na la xëyee ba nga nekk amul la tëddal nga tëdd.
Ok.
Eumeu Sène mbot na. Eumeu Sène téq na. Eumeu Sène caxabal na. Eumeu Sène bu max na fi. Eumeu Sène door na fi nit mu toog.
Ok.
Bañkat la ndaa naan Eumeu Sène bu fekkoon lamb kaamil la wàcce na 1 million kaamil.
Ok.
Waaye Franc daa bokk nañ ko jël.
Mais boo bëggee sa grand may la chance est-ce que doo am noo communiquer rafetal?
Waaye communiqué moo fi amul. Bomba Balla Gaye ba mu soxlaa Bombardier.
Serigne Ndiaye ñu ko defee ñoom Aliou Seye. Waaw.
Balla Gaye ba mu soxlaa Yékini daana ko doo dara copinier la ëpp.
Mais Balla Gaye dafa yegg.
Balla Gaye jël baaraam.
Waaw.
Ruux ko gars yi rek la fi deful. Lu mu fi wax Tyson sëñ bi da moom bu xamoon ne Franc gars yi bu ñu xamee ne Franc bu ñëwee daan ko dañ koy jël. Dañoo xam ne Franc bu max daaneelu ko Franc day contact yow une semaine do comme man sax waxuma Eumeu Sène.
Ok.
Eumeu Sène du sax waxuma ko.
Waaw.
Sa Thiès na jël Franc.
Sa Thiès ak Franc.
Fii daanu dem la daanu xaar.
Mais làmb suwaa la de.
Waaye ban suwaa?
Léegi nga xool yoon bay.
Sëñ bi xalaatal Sa Thiès kii ñaata million la ñoo war a wàcc.
Franc.
Sa Thiès fan la dëkk?
Géejawaay.
Kër kan?
Ga Balla Gaye.
Kër Balla Gaye. Sa Thiès lii bu jëlee Franc mën na am këru boppam.
Ok.
Tabax yi isolé wu comme Balla Gaye ni mu isolé woo. Te nag dina am tey lenn loo xam ne nii dinaa ko expliquer. Sa Thiès naan la. Waaye sax xam ne Boy Niang daanul Balla Gaye.
Boy Niang.
Daanul Balla Gaye.
Kara li ngay wax ni garaaw na de.
Ok, xam nga ku daan Balla Gaye? Sa Thiès.
Nu mu ko daane?
Yow boo amee mag mu def li mu war a def ci làmb, nga am mag mu tabax kër dugal la ci, jox la ay moyen na moo dara, sa benn morom waru laa daan.
Ok. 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 Ok.
Sa Thiès bu feneen woon Boy Niang ba du jot ci Balla Gaye.
Boy Niang. Ok.
Daam yoo xam ne nii dogu la ak fippu.
Ok.
Ñun làmb moyen lañ ci manqué. Yow topp nga ma mbapat gaay bu yow su ma neexoon yow sañ naa toog ñu ne Kara mënul bëre nga rayante si ndax topp nga ma tëj mbapat bu ne.
Dëgg la.
Waaye moyen lañ amul.
Ok.
Sa Thiès fayul location. Yaa may déglu? Kër Balla la dëkk. Kon daa war a rey boppam.
Ok.
Yaa may déglu? Leneen li ma lay expliquer mooy Eumeu Sène ndaanaan la.
Ok.
Waruloon daan Sa Thiès.
Ok.
Sa Thiès jamono ji ku am lu baaraam booy jokkar bi, ku am baaraam booy jokkar bi Balla Gaye kenn tegu ko ku dul Sa Thiès.
Ok. Ku ñeme Balla Gaye rek sax.
Ku ko ñeme moo tax ndax ñëpp moo leen waroon raje. Balla Gaye barki Serigne Touba at yi mu am ba ko Sa Thiès di am, ba ko Sa Thiès am ba ko Balla Gaye di am, ku ko jege lekk na la.
Am na solo ba tey dañuy wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi.
Te Franc tamit ñu wax ko dëgg tamit.
Kan?
Bu ñu waxee Franc tamit dañ koy wax dëgg.
Nu nga koy waxee dëgg.
Na jël bu amul kee na jël keneen ku amul yaay namp maam.
Mook Alioune Seye.
Alioune Seye combat la, Gris 2 combat la. Ñoom ñëpp bu mu visé benn mbër rek.
Ok.
Yee noonu la demee.
Ok, am na solo ba tey dañuy wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi ci actualité làmb. Gis nañ coow am na ci tournoi wu Kalaaf. Kara nan nga jàngatee li nga xamante ne mooy final bi? Ñu naan dina am wala du am.
Sëñ bi man mbër laa. Ñaamu ndaw. Ba muy bëree combat am bële passé du yow leeral na ñu ngi dox suñu combat maag moom.
Ok. Waaw.
Ba ma makan wooyee fay ñaamu ndaw xaw ma 3 millions xaw ma 1 million xaw ma lu mu ko fay. Woo ma. Man dinaa fexe ba dugg ci 1 million jëm kaw ñu may wàccewaat. Magan ba ma wooyee na ma Kara li ma lay nii dama see teg suma loxo. Magan moo ne ma Kara ba mu ne ma damaa bëgg nga bëree ñaamu ndaw ci combat Balla Gaye Boy Niang.
Ok.
Ma ne ko d'accord naa. Mu ne ma combat bi 450 000 laa lay fay. Ma ne ko man 1 million sax bëriwu ma ko.
Ok.
Yaa may déglu? Léegi dinaa la poser question. Léegi man ba ma nee ma 400 000 su ma signé woon damay bëri ndax maa ko jël.
Waaw.
Ñoom caatu yaraax xaw ma caatu yaraax xaw ma manager am ñu ngi leen di féliciter ndax jàmbaar la.
Ndoye.
Ñoom ñoo waxaale loolu signé ko. Buñ ko signé wul woon duñ ko bëree.
Ok.
Yaa may déglu? Fii mbëri nañ am seen fulla buñ leen waxee kaay mu ñu ne indi leen ma liir.
Ok.
Ma ñaata promoteur ñoo ma jox avance bëriwu ma ko.
Bëri na.
Damay bu may dem dama wut ku may liiral. Wax ma règlement yi li mu wax.
Ok.
Règlement yi nag du ma ko moytu waaye yow boo ko teggee du ma la bëree la ngay perte sa xaalis.
Ok.
Yaa ngi dégg? Waaye munoo wax rek ni signé ba pare ba mu signé ba pare nga jël xaalisam ba pare ne du ma ko def yaa def erreur.
Ok.
Yee
Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax, ñu si bëri dañ ne dafa ragal Doudou Sané moo tax mu bañ a bëri li nga xamante.
affaire bi du ragal mbër du ragal. Caatu yaraax léegi-léegi ba may toog ak yow la ma nijaayam romb fi ma naan ko félicitation koñ bii la ki jur papaam ki jur yaayam nekk.
Ok.
Yaa ngi déglu ay nijaayam ak ay mbokkam yëpp a ngi fii. Déggoo ba mu naan Bulldozer ba may bëreeg yow dégg xam naa déggoo leen ko.
Ok.
Saa booy def entraînement maa lay gis. Fi caatu yaraax di defee open Bulldozer defee open press seen kër ñoom caatu yaraax nii nga koy gisee.
Ok. Ok.
Nii ngay gisee kër ñoom Bulldozer.
Ok.
Caatu yaraax ay mbokk ma ngi fii grand Ousou Badiane ñu ngi leen di nuyu.
Ok.
Yaa ngi déglu lamb ragal amul. Waaye mbër la gars yi war a bàyyi. Reporter bi di dawal oto. Gëwël yi dawal oto. Mbër yi di dox ak yóbbaale ma fii. Mbër moo lamb ji yéen ñëpp nekkoon leen star mbër yi star ndax mbër bu amuloon lamb du am. Yéen da ngeen a mën a dem rek branché ay micro rek naan ay mu ngi koy jàpp mu ngi koy lii. Yéen a fi gën a ñoddi star gën kaa xëccoog mbëri te nekkoon leen star. Leen na gaa yi di fay mbëri xaalis. Na gaa yi di fay mbëri xaalis.
Ok. Coowal ki nga xamante ne mooy Abdou Lahad Ndiaye ak Abdou Aziz Ndiaye ci làmb ji, est-ce que loolu day jëmale làmb?
Ma wax la leen waxoo Abdoulahad Diop waxoo kii nu mu tuddati waxoo Aziz Gadiaga.
Waaw.
Da ngaa ne Abdoulahad Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñaari Ndiaye la.
Ndiaye Ndiaye. Ok.
Ñoo bokk seen dëkk bokk seeni maam.
Ok.
Bu ñuy juboo ëllëg doo ko fekkee du ma ko fekkee. Kër Abdoulahad Ndiaye ay mbokku kii fa nu maanaam doomu Lahad Ndiaye Mbokku Aziz Ndiaye la.
Ok.
Doomu Aziz Ndiaye mbokku Abdoulaye Ndiaye la. Barki dem ba nekkee ci waaw ñoo fa doon tàggalante seeni maam. Ñoo bokk benn maam. Ku ciy dugg yaa ciy des. Aziz Ndiaye kenn dégg musu kaa dégg ci lu bon, kenn musu kaa dégg lu si baax lu dul liggéey. Jaamu Yàlla, teral ay Touba ak Tiwaawan ak Ndiassane. Abdoulaye Ndiaye kenn waxul Abdoulaye Ndiaye lambu. Abdoulaye Ndiaye seeraas lañ wax. Abdoulaye Ndiaye dama lay xamal ne la saa bu yewoo dina gaare ay oto yab ci ay nag li commencé Tivaouane Peulh ñàgg ba Kër Massar buun même EDK ay temps Abdoulaye Ndiaye moo leen di servir yàpp, di leen jox ay ginaar yi ñuy jaay seen Jolof cekkeen yi. Kon moom tedd na. Ñu nañ bàyyi xawente sutura. Sénégal looloo ko yàq. Sénégal moo am teg boo añ na kaa leen añ. Sénégal moo am taxawoon teg tubaab bu rombee moroom tubaabam ça va la koy xool bañ kaa nuyu. Sénégal moo am Njaay Jóob mbaa jàmm nga yendoo tubaab fa la yàq 10 minutes. Loolu fii la am. Fii moo am ay ndeysaan. Tubaab boo rombee nit oto mbëkk ko lim siy teg mooy oh putain de merde, oh putain, dama mën a dem. Sénégal ay ndeysaan jooy si loolu Sénégal la am. Kaay añ Sénégal la am. Fii la moo am Touba, am Tiwaawoon, am maam Limaamu Laay Yoof, am Bukunta Njaasaan, am Canaba Canaba yi, am waa Cerno Samassa, am église ba. Kon lu tax mënuñoo am jàmm? Abdou Aziz Ndiaye, Abdoulahad Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Seen problème yoonu kenn nekku ci ndax bu ñu juboo doo ko fekkee ay kilifa.
Mais tey jii en tant que nitu làmb, tey jii nga nekk ci responsable, ngay révéler yenn secret yi ci en plein face to face, est-ce que loolu lu war la?
Non, njuumte la. Waaye ku dul juum fii Yàlla rek a dul juum. Yàlla rek a dul juum. Waaye bu ñu xamante sutura, ku nekk naan sa morom ay yow maanaam ay kii naan ko ay da ngay def lii, kii naan ko da ngay def lii. Loolu ñun mbëri ñoo ko waroon def, ñu jàpp ñu wala ñun xale ñu jàpp ñu dóor ñu paa ñoom. Yaa may déglu? Maa ngi leen di ñaan ay magu làmb nañ jug si wax. Ndax wax dëgg Yàlla ak yeneen bi lu waay dégg di dégg di dégg di nga xam ne Aziz Ndiaye fan yii juum na fi di fi wax ay corona ak ay kii. Te loolu xëy na dafa juum wala mu may bës làmbam. Ndax tey làmbam far force xamoon Aziz Ndiaye rek marketing la. Ndax làmbam instant ñëpp a koy seetaan ndax loolu mu fi wax trompeur xaw ma corrompeur xaw ma nu mu koy waxee. Loolu far force gars yi dañ koy empereur bi gars yi dañuy seetaan làmbam jaay na ko. Abdoulaye Ndiaye tamit dafa nekk produit boo xam ne ku mu yor sa bagage moom di nga ko seetaan ndax day jaay. Yaa ngi déglu? Mais noonu la lamb ji demee na gars yi bokk ndey bokk bàyyi seq jàmm. Ñu bàyyi xuloo beeg ŋaayoo beeg rayante bi ndax amul benn problème. Su ma dee wax bëgg sama jabar damay kontaan xool ni ma xanaa gisoo ni may signé nii. Nekk dëkk laa gis séeri bisu kontaan naa. Bu dul woon Modou Lo rek ma torox nag.
Modou Lo.
Modou Lo moo tax. Modou Lo kum tooñ sax moom laay faral. Modou Lo koo bëre daal nga ko daan. Gis nga neex a dëkkal. Gis nga ans yi. Moo tax Modou Lo kum bëre daal na la daan.
Macha Allah, mais kii coach.
Modou Lo li Boucher doon wax, Modou Lo damaa dimbali. Dimbali dimbali. Bilaay daf maa dimbali dimbali.
Mais gis nañ ki nga xamante ne parce que da ngaa wax sa biir wax ne problème Abdoulaye Ndiaye ak Aziz Ndiaye yoonu kenn nekku si. Mais gis nañ koo xamante ne doomu sénégalais la, muy coach Bakary nekk Canada. Àdduna ci mbir mi muy révéler ay secret yu bëri yooyu nan nga ko gisee?
Non, coach Bakary tamit dama koy ñaan. Ndax wax dëgg Yàlla yéen bi bu ma jëriñul mu ngi jëriñ ay mbër. Ndax mu ngi fekk ay mbër yoo xam ne wax dëgg Yàlla yéen bi dañuy am problème ay état ak ni ñuy war a entraînement wee. Mu kii nu mu tuddati mu teg leen ci ay code expliquer leen. Ndax wax dëgg Yàlla ku baax la. Loolu ku baax rek a koy def. Su ko neexoon mu ngi Europe bu liggéey ba pare tëdd nelaw xam nga bu paree lekk xaalisam. Waaye mu ngi xool làmb ji li ci erreur mu def ko, lu ci erreur mu wax ko, lu ci nëbbu mu feeñal ko. Waaye dama koy ñaan rek ngir Yàlla ak yeneen bi ngir jëmmi Seydina Muhammad. Moom ku baax la. Dama koy ñaan comme ni ma la ñaanee ñaan ko keneen. Barki alxuraanu karim. Yow ñëw ngeen fii ma ne leen ko su Bakary ku baax la ba jël numéro benn jour message ko. Dama ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah. Lépp na si dëgg nag dëgg la. Waaye problème bi comme saaganteeg waxante yi ñaaw yi ñuy defante maa ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad na rafetal rek. Waaye jàmbaar la. Su ko neexoon tëdd nekk Europe di tëdd say kilimam di lekk lekkam bañ a lijjanti lenn. Waaye defar Sénégal ak toppatoo ay moroom raxan moo waral muy def lii. Waaye dama bëgg moom mu dawal gaa yi yërmande rek.
Nga ne loola mel.
La ma métti mooy booy Makan.
Promoteur.
Makan ma non du Makan promoteur de Makan booy rapporteur doomu Serigne Ndiaye. Makan Lagros daanu na fi.
Mu génne na Lac Rose daa war papaam moo tax dootul daan mbër. Lac Rose daanul fan yii. Barki démb Makan dafa amoon benn waaye bu ñuy wax Alsane Diallo, xaw ma man benn promoteur moo ko waxoon ne ko boo tëggee combat ma may la xaalis. Makan dégg loolu dem sunu làmb ne tëgg na combat Kara Doole ak kii nu mu tuddati ak zoo technique. Man ma xëy ñu bind ko journal, moo woo Abdoulaye Ndiaye ne ko da ngaa signé sama combat. Abdoulaye Ndiaye ne ma déedéet. Ma ne ko signé woo sama combat, mu ne ma déedéet. Ma ne ko damay pelente Makan. Abdoulaye Ndiaye billahi wallahi wa taalaahi barki alxuraanul karim, Abdoulaye Ndiaye moo ne ma baalal Makan. Abdoulaye Ndiaye moo jël crédit di ma woo di woo Makan, di ma woo di woo Makan ba arrangé problème ba problème bi sedd, mu ne ma baal ko. Kon Makan bu toogee naan Abdoulaye Ndiaye kum seqal trian la, kum seqal kii na la, Makan dafa tooñ Abdoulaye Ndiaye. Te wax naa ko lee naa ko bu la Abdoulaye Ndiaye plainte woon, ndax yaa ne man témoin, soo Abdoulaye Ndiaye témoin waaye ay Abdou rak Abdoulaye Ndiaye, man su ma ñëwee témoin Abdoulaye Ndiaye da koy tëjlu, ndax man dama naan kii moom man mii la tooñoon, Abdoulaye Ndiaye moo tax ma baal ko. Su taxee naan day mbëri ay doomi xar, maanaam mbëri ay dëmm la ñoo mbëri ay dañuy lekkanteeg yooyu. Yow du ma tudd turam. Yow boo moytuwul may gu njëkk gi ñu jox sa yaay si làmb la jógee, ndax sa papa mbër la woon. Yow da ngaa judd fekk sa papa nekk mbër, ngénte bañ la ngénte ci làmb lañ la ngéntee. Seen kër ku fa punkal ceeb, ceebu làmb lañ la ngéntee, ceebu làmb lañ leen dundalee ba toll nii nga bëgg a xas làmb, bëgg a xas ay mbër. Wala xamoo li ma lay expliquer. Yow maanaam nit du yàq nit. Nit doo jël lu ñaawa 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 ñaaw di ko teg ci ay deru nit. Yow làmb moo la teral, moo teral say famille, nga bëgg a jël wax yi ñaawa ñaaw yooyu noonu di ko teg seen loolu baaxul. Yow ma bëgg gars yi maanaam ñuy rafetal chaque jour, chaque jour, chaque jour, maanaam ñuy rafetal seen kàddu daal, te ñu xam ne wax dëgg Yàlla li ñuy def amul njariñ. Yee.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante mooy sa disponibilité. Diop a ngi ne Diop.
Diop 1 wa ngi nii, turandoo Diop 2, mais Diop kaay, Diop kaay, kii mooy Diop 1. Est-ce que xam nga ne barki Serigne Touba Mbacke Diop 1 Diop 2 bëriwul mbooloo. Diop a ngi nii.
Diop a ngi nii.
Tagi ndak bral ki ndak bral ki bral ki Diop a ngi nii.
Diop a ngi nii. Diop ziar naa la.
Turandoo xew dafa lu la neex.
Maam nga jàmm.
Maa am jàmm baax a baax.
Garaa ngi.
Sunu xarit, sunu champion.
Ndeysaan.
Sunu idole, sunu yaakaar fii. Ba ñëw fii këram di indi fii ciment liberté sama maçon yi. Mu woo ma biir këram, teral ma, jox ma xaalis, conseil ma. Ne ma Diop de keroog bi nga xam ne dama fi am sama tout tànk di ko tudd, dafa ñëw moog jungle. Barke alxuraan, mu nekk koo xam suñu fierté la moom. Kii ñun dañ koy bëgg di ko tiitaroo, barke yent bi, di ko ñaan gudd fan, wér gu yaram.
En tout cas lenn laa lay xam.
Waaw.
Diop 2 ki mu tuddee boppam ndaanaan la. Kii moo njëkk a tere jëlee ful fii. Mu nekk ndaanaan ba pare jël combat di bëre ba pare, bu ko neexee mu jël sareetam liggéey. Su ma nee la sa turandoo na jël guro gu xonq gu weex wëndal ko si boppam te xam ne moo xew loo may wax.
Waaw.
Dina la yóbbu Europe maa mu tabaxal.
Waaw, incha Allah am nañ ci njort ko rafet ndax xale la te borom yoon la. Di ko ñaanal jàmm rek, waaye kii kenn du moom. Barke yent bi, ndax moo nekk fii diggante Yëmbal, Malika, benn baraak Mbëbës, di sensibiliser ndaw ñi. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, di jël ay trang di ko defaat ci xale yi baale pour ñu liggéey. Kon kii dañ ko war a jàppale. Kii borom yoon la, barke alxuraan. Diggante Mbëbës bii nii bëri na lu fi nekk lu bëree bëree bëri bëri, jëmm ji moo tax ginnaaw Yàlla lépp jeex. Ñëpp nangoo liggéey, mi ngi joxe ay fas ak seret, mi ngi joxe ay moto, mi ngi joxe ay tranga. Barke alxuraan.
Loolu lépp si nappante gi. Jaajëf.
Maa ngi lay kontaane, daa la seet si incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Léegi Mais dañuy wax lii, dama bëgg ngeen dagg ko.
am na solo.
Maa ngi nuyu Tamaro Seydi suma yaay. 8 ans wa ngi nii, 8 ans fii laay toog, moo may jox suma xaru tabaski. Barki démb fii laa toog mu wéef ma sama xaalis na ma jëndal xaru tabaski. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax, te bu ma nee la 2018 laa ko mujjee gis, loo may wax. Mais xam ne wax dëgg Yàlla génte mu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Di nuyu suma xarit, suma doomu ndey Pape Malick Ndour, les fatigables, ku baax. Di nuyu madame Ndour jabaram, di ko wax ne wër na Seydina Muhammad ba ilal abat. Pape Malick Ndour fu mu ne ma foofu la, foofu la, fu mu ne ma du fii du foofu, moom rek laay topp, ndax buñ ma amee cër guñ ma jox moom la. Ma koy nuyu di ko siyaare, di ko wax ne ñu gisanteeg ñu ñàkk a gisanteeg, billahi wallahi wa taalaay, Pape Malick Ndour, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, yow rek laay topp. Man même boo ma defalatul teraanga sax doy na, ndax li nga ma defal da nga maa defal ba may defalaatee, loolu doy na. Mais bu loolu weesoo, sëñ Cissé bu sëñ Babacar nekk kilifa gu mag, jàppale Modou Lo ba mu egg fi muy egg.
Jàppale Modou Lo Bulldozer rek noonu champion bu mag bi. Jàppale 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 mbër yi ba ñu egg fi ñu war a egg. Jàppale Modou Lo ba mu egg fi ma war a egg. Jël Khadim Ndiaye numéro 1. Jël la kii Lac de Guiers yóbbul ko xar. Sëñ Cissé mu ngi si ngénte yi, sëñ Cissé mu ngi si dëj yi. Sëñ Cissé da ngay dem am sa problème ñu nekk États-Unis am problème mu këyit, sëñ Cissé si gaaw. Da ngay feebar, sëñ Cissé faj la ba pare jël xaalis may la, jël paasu taxi jox la ko. Dama lay xamal ne la xar yi nag man dama cee bokk. Yaa may déglu, dama bëgg ni mu yeewalee gars yi démb na ma jox suma xar.
5 tonnes de jox nañ ko xar.
5 tonnes jox nañ ko xar, fu ñu joxee 5 tonnes xar war fee jox Kara doole taalibe si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mii. Sëñ Cissé bu sëñ Babacar, papaay Modou Lo, xaritu Modou Lo. Doomu ndey Lac de Guiers numéro 2, ndax seetaanoo Lac de Guiers benn yoon. Ay millions nga jël def si. Jënd xar jox ko, jënd xar, yow yaa ngi jàppale néew di doole yi. Taalibe sëñ Babacar bu mag bi, sama xar nag. Barki maam Cheikh Rama Fall day ñëw si nii wala mu ñëw si naa wala ma topp koy jooy rek. Noonu la demee. Lii nag dama bëgg ngeen dagg ko léegi léegi léegi. Ndax kër ga amagul xar. Amaguma xar de. Yee mooy loolu. Waa brigade de recherche Kër Massar di nuyu sunu Papa Kandji, mu ngi màkk, dafa aji màkk, ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu fa aj yàlla na ko yàlla nangul. Papa Kandji mu nekk Major Kandji, moom moo nekk brigade de recherche, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ne ko màkk gi mu aj yàlla na fa jële ay yiw. Di nuyu Baye Fall sunu xarit, wax dëgg yàlla ginte ba mu nekkee si koñ ba mu nekkee si dëkk ba léegi dëkk bi dafa set wecc, mu ngi def liggéey mu mucc ayib. Ñu ngi nuyu Baye Fall borom brigade de recherche bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax na Baye Fall ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Malika, di nuyu commandant Malika, di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi yor sécurité Kër Massar, ndax wax dëgg yàlla sécurité bi fi yor maanaam jaadu na, doy na waar daal. Jaajëfati.